Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen émission Micro Safar. Micro Safar tey nag dañu fas yéene jukki ay tomb, maanaa ay séquence ci tukkib géej gi yuy wane ne tubaab bi lu ne jéemal na ko Sëriñ Tuubaa. Lépp loo xam ne yaakaar na ne moom tubaab bi bu ko defee sëriñ bi faagaagal ko rekk, def na ko ko. Waaye toujours tubaab bi day jéem-jéem tële, tubaab bi day am gàcce, day am défaite, sëriñ bi di am ndam, di am victoire bu kawe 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 kawe. Waaw mbokk yi, bokk na ci mbir yooyu ba mu nekkee ca Lambaréné. Dañuy wax ne ba mu nekkee ca Lambaréné mi ngi doon dund ci ay conditions yu difficile difficile, ndax dañ ko dalaloon ci suufu garab, ci ron ak garab, maanaam sous un arbre. Waaye liy wane ne nekkin wa metti woon na mooy néeg ba mu daloon sax néegu ñax la boo xam ne moom sëriñ bi moo ko liggéeyaloon boppam, moo ko liggéeyaloon boppam. Ñu boole woon ko ak benn tubaab boo xam ne moo ko doon saytu, di ko contrôler, di ko surveiller, surveillance bu strict, saytu bu tara tara tar, ndax nanguwuñ woon sax nit jaxasoo ak moom. Waaw, waaye sëriñ bi fa mu nekkoon lu ko soriwul dara, am na benn nappkat bu mu dendaloon, benn nappkat bu fa nekkoon muy benn pêcheur di nappu jën ca dex ga. Waaw, foofa itam gouvernement français bi am na benn genre ndàmpaay, benn genre salaire bu mu ko daan jox boo xam ne mi ngi tolloon ci 50 francs. Waaye alal jooju Sëriñ Tuubaa mësu koo nangoo jëfandikoo, xanaa kay da ko doon jox nappkat boobu. Waaw, nee nañ am na benn bés taw bu bëree bëree bëri wàccoon ci bërëb boobu ba daaneel néegu ñax bi sëriñ bi daloon. Ndeysaan sëriñ bi daldi dajale téere yi muur leen ak benn sajaada. Bi ko nappkat bi gisee rek, bi ko nappkat bi gisee am ci moom ñeewant, daldi koy woo këram. Sëriñ bi ànd ak nappkat bi ñu dem ba ca këram. Nappkat bi daal ne ko may naa la nga fanaan ci waañ wi. Keroog dañuy wax ne sëriñ bi ca waañ wala fanaanoon ak téereem ya. Bi mu fanaanee ba bët set nag, bi ñu xëyee, nappkat bi daal di koy jàppale mu defaraat néegu ñax ba. Waaye yërmande jooju nappkat bi amoon ci sëriñ bi ba àndoon ak moom, sëriñ bi fanaan këram, ak jàppale gi mu ko jàppale woon ci mu defaraat néegu ñax bi, bi ko tubaab bi yëgee, muy tubaab boobu nga xam ne moo doon contrôler sëriñ bi di ko surveiller, bi mu ko yëgee da koo booleeg gouverneur bi. Waaw, gouverneur bi daa di tëj nappkat bi, daa di koy tëj at mu mat sëkk, Muy un an ferme. Waaw, ci noonu tubaab bi contrôlé sëriñ bi, daa di dajale genre ndàmpaay boobu, genre salaire boobu ñu doon jox sëriñ bi muy 50 francs yi, mu dajale ko ay weeri weer yoo xam ne joxu ko sëriñ bi. Da koo dajale ay weeri weer ba mu nekk somme bu bari. Benn bés mu ñëw fekk sëriñ bi toog di deyaaleeg boroomam, di ko jaamu, di ko ñaan. Keroog nu tubaab bi def, dafa ñëw rek fekk sëriñ bi ci melokaan woowu ci jaamu Yàlla gi, mu ne ko: "Ah, yow daal li nga nekk amul solo, ay jaamu Yàlla ak ay ñaan ak yooyu. Jëlal alal ji laa la gën a gisee, nga jël alal ji daal moo gën li nga nekk ci ay jaamu Yàlla ak ñaan." Loola nag doon lu diis a diis ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi mësta nangu kuy doyadal ak jaamu Yàlla wala ku koy suufeel. Keroog nu sëriñ bi def, dafa jël alal ji, dafa jël ngise gi defoon alal ji muy sacoche bi. Bi mu ko jëlee rek, da ko daa di xaañ tubaab bi doon wax wax yu ñàkk teggin yooyu. Waaw, da ko xaañ tubaab bi. Keroog ba sëriñ bi xaañee tubaab bi ngisali, da cee boole di baamu bayit bii, di ko baamu ba ñaq, te mooy: yadi li mughnin karimin naafiin somadin laa li darahima tati min sulaytini. Moom la doon baamu. Nee nañ da ko doon baamu ba ñaq. Waaw. Mbokk yi, bokk na ci tomb yooyu, moom sëriñ bi am na fu mu nekkoon, yàgg fa lool ba yàggaay ba jéggi dayoo, mu mujj mel ne ku yokkat, ku yokkat, maanaam ku découragé, mel na daal ku jàmbat. Waaye bi mu melee ne ku jàmbat rek, ca saasa Yàlla da ko booleeg ay xorondom, xorondom yu mag a mag te am jëmm, ñu sam yaramam wu tedd wa, sam ko ba fees dell. Sëriñ bi xam message bi mu làmboo. Loola message la, wax la, te sëriñ bi dégg na wax bi. Wax bi li muy wund mooy yow ku nekk war a jàmbat ba mu des yow, waaye sa martaba, sa tolluwaay ëppante naag ngay jàmbat. Ca la sëriñ bi wax waxam juréy jooja, te mooy: nasaxtu bi shukri shikaayati fala ashku lahu durran fa durri afala. Waaw, ak la mu waxaatoon. Waaw, ndax bi mu waxee lii rek, xorondom yi dañoo dem, mu daal di am jàmm. Waaw, bi mu nee nasaxtu bi shukri shikaayati fala ashku lahu durran fa durri afala rek, xorondom ya dem, mu am jàmm. Looloo tax mu ne: namlun ka mithli ruxaalil juufi fi idamin yalqaa lahu lmaru lam yahmum bi idraari. Waaw, mbokk yi, ba tey bokk na ci tomb yooyu, tubaab yi nag biñ jéemalee sëriñ bi lu ne, lu ne, lu ne, ba échec, ba xam ne amatuñ pexe ci ku tedd kii, bu dee rek jéem koo faagaagal wala jéem koo faat moom, loolu moom mënuñ cee réussir. Biñ tollee foofu, dañu dem ci benn làbbe. Làbbe yi ñu doon am xam-xam lañ. Ñu ne ko: dañu bëggoon daal nga wutal ñu pexe ci sëriñ bi, ana nan la ñuy def ba faagaagal ko? Ndax lépp loo xam ne buñ ko defee nitu ordinaire mu faatu, def nañ ko ko, waaye teewut mi ngi ne cocc, dara dalu ko. Làbbe bi ne leen: ah, man de mënumaa wax ci ku ma gisut, bala ma leen a mën a wax ci moom dara daal, indi leen ko ba ma gis ko. Ñu daal di fexe ba indi sëriñ bi, làbbe bi gis ko, wax ak moom. Waaw, daal di am lum xam ci moom. Mu ne leen, waaye nag xamu ko demee, am na tuuti lum xam ci moom, ndax da leen a wax ne kii daal lépp lu ngeen jéem ci moom ngir faagaagal ko, du ngeen ci am ndam, du sotti. Ngir ngeen am ci moom ndam daal, faawu ngeen moyloo ko Yàlla. Tubaab yi ne ko: waaw, kii nuñ koy moyloo Yàlla? Làbbe bi ne leen: jaare leen ko ci jigéen.
Jigéen lu doy waar la. Ne leen da ngeen di fexe ba wut jigéen ju taaru, ngeen sañseel ko ba mu jekk, ngeen fexe ba sëriñ bi wéet ak moom. Tubaab bee doy waar, tubaab bi jéem na ko de. Waaw, ndax dañu dem daldi wuti jigéen ju taaru ju doy waar, sañseel ko ba mu jekk, ñu dugal ko ci néeg bi sëriñ bi nekkoon, daldi tëj bunt bi, wane ginnaaw dem ñoom tubaab yi, bàyyi fa Sëriñ Tuubaa ak ndaw sa. Waaye bañ fa bàyyee Sëriñ Tuubaa ak ndaw sa ba mu yàgg ba mat ab diir, ñoom tubaab yi ñu ñëwaat di seet si ngir bëgg a xam lu xew. Biñ ñëwee ubbi bunt bi, dañu fekk sëriñ bi mu toog di bind. Allahu akbar. Waaye gisuñ fa kaneen nag. Ñu laaj sëriñ bi ne ko waaw, ana ki ñu fi dugaloon? Sëriñ bi ne cell nekk ci mbindam rek. Ba ñu laajee laaja laaj ba seen laajee bari, maanaa ba ñu insister, sëriñ bi da leen a joxoñ benn bool, maanaam benn ndab, benn bool la leen joxoñ ak xalimaam ga, ne leen xool leen bool bee. Bool ba daa dëppee, ñu daal di dëppër ñi bool bi wëlbati ko, ñu fekk fa benn mbott. Waaw, ñu wax sëriñ bi ne ko waaw, ñun lii lañ fi gis de, mbott. Waaye ba ñu dëppër ñee gis mbott ma rek, dañoo toog tuuti rek mbott ma daal di soppaliku nekk nit, yore jëmmi ndaw sa tëddi nelaw. Allahu akbar. Tubaab ya daal di koy yee. Biñ ko yeewee ñu ne ko waaw, yow biñ la dugalee fii lan moo xew? Ndaw si ne leen ba ngeen ma fi dugalee ba génn wan ma ginnaaw laa mujj a xam luy xew ci àdduna ba nii ngeen ma yeewee. Allahu akbar. Xoolal loolu. Kon jéem nañ ko mooy loo Yàlla, waaye munuñ ci dara. Moo tax dafa mel na ci lu mel noonu la sëriñ bi di waxe ne allamani al-alimu inda zaaxiraat mimma yashaau wa kafaani al-kaafiraat lam yanxuni inda albuxuuri almughriqaat lam yanxuni inda albuxuuri almughriqaat daacin li xamrin aw dawaaci alfaasiqaat yassara lil jamiilu inda almuhlikaat maa soonani an jaalibin li mushrikaat. Maanaa ci tënk rek day mel ne sëriñ bi mi ngi ñuy wax ne ba mu nekkee ca bërëb yu sori yooya, Yàlla jox na ko fa ci ay xam-xam la ko soob moom Yàlla. Waaye tamit mboolem pexe yiñ ko doon lalal ngir moyloo ko Yàlla, pexe yooyu sottiwut, Yàlla faagaagal na pexe yooyu. Noonu lañ ko mën a tënke. Waaw, kenn mësu koo moyloo. Mbokk yi, bokk na ci kimtaan yooyu, am na benn bés sëriñ bi benn colonelu tubaab toog ak moom ci jataay, ñuy waxtaan ba mu yàgg rek colonel bi génne ay balu fetal ne ko sëriñ bi tee nga ñëw moytu ñun tubaab bi dañu bari pexe de, boo ñu moytuwut nag lii la ñuy jëfandikoo, maanaa balu fetal yi lii la ñuy jëfandikoo dal sa kaw. Keroog nu sëriñ bi def, sëriñ bi dafa jël baaraamam yu tedd ya rek daa di koy teg ca balu fetal ya, ca saasa balu fetal ya soppali ko ndox. Tubaab ba yéemu ne ko ah, yow daal yaa yéeme rek, kon yow balu fetal mën nga koo soppali ndox. Sëriñ bi ne ko déedéet, du man de, Yàlla la, Yàlla la. Allahu akbar. Bokk na ci itam am na benn bés benn tubaab ñëw ci sëriñ bi fekk ko muy bind, mu indaale ab dawkat, maanaa ab xaj. Waaw, tubaab bi ci caay-caayam mu dàq xaj bi ba xaj bi laal këyit yi sëriñ bi doon bindee. Sëriñ bi wax tubaab bi ne ko téyel sa dawkat bii, waaw, sa dawkat bi moyele kook sama këyit yi. Tubaab bi ne ko ah, kon dalaa naqaree, xaaral li muy benn tax sax, waaye xaaral ma indi yu bari. Daal di dem indi mbooloom xaj, groupe bu xaj. Waaw, dàq leen nag, bëgg ñuy dëggaate kayiti sëriñ bi, waaye sottiwut de. Waaw, ndax benn xaj moo dëgmal sëriñ bi rek, Sëriñ bi ne cas xalimaam ga rek joxoñ ko ko, xaj ba ne jëppét tàkk. Rax ci dolli xaj boobu tàkk bi mu dawee moroomu xajam bu mu riisool rek, bu mu jege rek, xaj booba tàkk ni moom, ba xaj yépp mujj tàkkandoo ba jeex tàkk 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 tàkk. Tubaab ba nu mu def dafa daw, waqet daw la def, ndax bu taxawoon rek xam na ne wàllam a ngi koy xaar. Waaw mbokk yi, ba tey itam bokk na ci tomb yooyu, am na benn bés sëriñ bi xëy waajal ba jekk ngir bëgg a liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci taggam yu sell yooyu. Far Yàlla dogal yaram wi mel na lu sutaate, muy yëg aw mettit woo xam ne dafa daj kàpp yaram wi, fenn desut, léppay metti. Bi muy jànkoonteeg mettit yooyu, am na ku ko gis ci kilifay tubaab bi. Bi mu ko gisee moom kilifa tubaab bi, mu kontaan lool, mel na luy jéema ñaawal sëriñ bi di ree. Sëriñ ba ca la waxe waxam juréy ji ne ko: yow Yàlla, su fekkee wér na la ni sama yéene mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te li ma gàllankoor ba mënuma koo liggéeyal mooy mettitu yaram wii, su fekkee loolu dey wér na ci yow, wér na la ne lu dëggu la ci man, na nga tuxal sama feebar bi, sama mettit wii, na nga ko jële ci sama jëmm ji, tuxal ko yóbbu ko ci jëmmi tubaab bii di ma jéem a ñaawal. Dañuy wax ne keroog bu Sëriñ Tuubaa waxee lii, naka la kàddoom gi daanu rek, tubaab ba di onk di onk. Loolu moom kon day doon lu leer nàññi. Sëriñ ba continuer di bind, waaw, di bind, di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñu ne xëy na mën naa am loolu lay junji ca bayitam yooyu ca Mawaahibu Naafia fi madaixi Shafia, te mooy lam wax ne: laka xawaariq min dil xalaaiq laysat li saabiq wala li jaa'i minha nsiraafu cheyin yucaafu amman yaxaafu bacda altijaa'i xayral baraaya duttal balaaya li dil xataaya rumta najaa'i. Waaw, ci gàttal rek dafa mel na Sëriñ Tuubaa dafa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yow de Yàlla jagleel na la ay kimtaan, ay kaawteef, ay xarbaax, ay miracle yu nga xam ne mësta feeñ ci ñi jiitu te du masa feeñ ci ñiy bëgg a ñëw. Bokk na ci sa kimtaan yooyu, keroog ba ma la bëggee liggéeyal ci tagg yu sell yi, far ma yëg yaram wi mel ne lu sutaate, keroog la doon gàllankoor yaram wi yépp danga ko ne seppit, jële ko ci man, yóbbu ko ca tubaab boobu, yéefar boobu nga xam ne ku mën a mooy Yàlla la. Waaw, boo demee ca Irwaa un Nadim bu Cheikh Muhammadul Amin Jóob Dagana, mi ngi nettali ne tubaab boobu nga xam ne ku doy waar la, xëy na mooy ki def lii ñu doon nettali léegi, wala xëy na muy kaneen, waaye daal tubaab bu doy waar boobu am na benn bés mu naan day jéem a ñaawal sëriñ bi. Def na ko lu ñaaw, waaye li gën a yéeme mooy keroog bi tubaab bi di ñaawal sëriñ bi wala mu def ko lu ñaaw daal, moom tubaab bi ñam àndaloon faraluñ ko, dañ koo contre, ne ko bàyyil tooñ sëriñ bii ngay jéem a ñaawal day, lu ko waaye def tooñ ko, ndax moom jàmburu Yàlla la boo xam ne jotewut ak kenn dara dara, te jàmm rek la yéene ñépp. Tubaab bi tiit nag, tiit ci boppam ne ah waaw, man li ma def ëpp na di, mbaa àqi sëriñ bi duma dal. Ngir sëriñ bi jéggal ko nag, moom tubaab bi dafa ñëw ci sëriñ bi indaale benn gàtt, benn xar, benn gàtt ak benn buteeyu daa, benn buteeyu daa muy buteeyu encre. Mu daal di ñëw daal di bóof ci kanamu sëriñ bi ne ko sëriñ bi, wax dëgg Yàlla day def naa lu ëpp de, loolu ma la doon jéem a ñaawal day xam naa ne maa la tooñ, lu ma mën a am nag nga jéggal ma moo ma ko gënal. Waaw, te nga jéggal ma jaral na ma lu ne, Bu laajee sax ma tëdd, nga jël sa ndëggu tànk wii joggi ko ci sama loos te jéggal ma sax, jaral na ma ko. Waaye keroog sëriñ bi dafa maslaa ak moom, fexe ba naxanteeg moom. Waaw, dafa mel na lu mel noonu moo tax sëriñ bi naan: alaana lil laylata qalba dirtidaad min baadi ma jaa bi shaatin wa midaad. Mu ne tubaab boobu nga xam ne moo ma doon jéem a ñaawal, dafa mujj Yàlla nooyal ab xolam, mu ñëw ci man di maslaa, indaale ab gàtt ak buteelu daa wala buteelu encre. Waaw, mbokk yi, keraamay sëriñ bi kenn mënu koo xaajal ba koy jeexal. Waaye damay ñëwaat ci tomb boo xam ne dafay laal nag li ko jële ca dëkk yu sori yooyu, li tax daal ñu jële ko ca dëkk yu sori yooyu, daal di koy dellusiwaat ci réew mi, indiwaat ko ci réew mi. Loolu dañuy wax ne moom Sëriñ Tuubaa ba mu saxee ca bërëb yooyu, waxtu wam fa war a sax, ndax am na waxtu wu Yàlla nattoon ne lu mat lii, lu toll nii ci ay waxtu la fi sëñ bi war a am, ci ay weer wala ci ay fan wala ciy at. Ba loolee Yàlla nattoon ci ay waxtu matee ak li ko Yàlla nattaloon ci ay may yépp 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 mu dajale ko. Kon nag day laaj nag mu jóge ci bërëb yooyu nag ñibbisiwaat. Waaye lu ne day am sababu zahir, sababu baatin ba nag Yàllaa koy xam ak yonent bi ak sëriñ bi. Waaye ci zahir daal bokk na ci sabab bi, dafa am benn bés kolonelu tubaab bi woo ko Gabon, woo sëriñ bi. Bi sëriñ bi ñëwee, kolonelu tubaab bi ànd ak sëriñ bi, ñuy dox di dox di dox di dox ba àgg ci ñaari garab. Tubaab bi joxoñ sëriñ bi ñaari garab yi, joxoñ sëriñ bi ñaari garab yi, ne ko ku tedd ki, maa wax ku tedd ki sax, waaye tubaab bi moom xam nga ne moom la Yàlla xam doy na. Waaw, tubaab bi wax sëriñ bi ne ko xoolal ñaari garab yi, yaa ngi leen di gisa? Sëriñ bi ne ko waaw, maa ngi gis ñaari garab yi kay. Tubaab bi ne ko li ma la bëgg a xamal daal mooy ñaari garab yii am na ñaari wàll yu mag a mag yuñ fi suul. Ñoom seen daraja ca Yàlla kawe woon na ba nga xam ne lépp lu daan xew ci penku ba sowwu dañ ko daan xam. Waaye rey nañ leen, suul leen fii. Boo moytuwul nag, boo bàyyiwul li nga nekk, yaa leen di ñetteel. Déggal tubaab bi de. Rax ci dolli tubaab bi ne ko xamal ne sama maam ya nekk France ñoo leen rey, ñoom ñaari wàll yu yii suul leen fii. Lu ko sëriñ bi tontu, sëriñ bi dana ko li ma lay xamal muy gudd ak gàtt daal mooy yow doo sa maam ya reyoon ñaari wàll yu yii, man itam duma ñaari wàll yu yi ñu rey suul leen fii. Loolu daal laa lay xamal. Tubaab bi ne ko, colonelu tubaab bi ne ko waaw, yow de lii waxoon nañ ma ko ci yow, waxoon nañ ma ne de, waxoon nañ ma ci yow ne daal yow ku gaaw a tontu nga te sa tontu day dal. Waxoon nañ ma ne yow ku mën a tontu nga te sa tontu moom day dal, tontu lu wér ngay tontu. Maanaa Sëriñ Tuubaa dafa wedam loo tubaab bi rek, amatul lu mu wax. Tubaab bi ne ko waaye nag convoqué naa la suba ci waxtu 6 heures du matin, bu subaa daal ci 6 heures wuyu si ma, soxla naa la. Waaye dañuy wax ne ca bis boobu ba ñu demee ba ca guddi gi, ba ca xaaju guddi, tubaab bi dafa dem ba ca camp militaire ba, mu ànd ak soldat yi ñuy def seeni entraînement, ñuy entraîner entraînement militaire. Waaye avant waxtu wi tubaab bi fixé woon ngir woo sëriñ bi, avant waxtu wi jot, tubaab bi dafa ñëw, moom colonel bi woo sëriñ bi ne ko waaw kay, kaay nag ca rendez-vous bi, rendez-vous bi ma la waxoon kaay, te moo ne waxtu wa jotagut de. Waaw, tubaab bi ànd ak sëriñ bi Ñuy dem, bi ñu dem ba ci yoon wi nag, am na ku war aw fas ku leen dab. Bi mu leen dabee mu daldi eeyu, maanaam mu woote. Bi mu wootee tubaab bi geestu, ki war ci fas wi ne ko soxlawuma la, sëriñ boobu nga àndal laa soxla. Sëriñ Tuubaa daldi ñëw wuyu si ki doon woote. Waaye li gën a yéeme, bi Sëriñ Tuubaa laajee ki doon woote ne ko yow foo bàyyi ko, ki doon woote dana ko man day Sénégal laa bàyyi ko. Waaye sëriñ bi nee na ki doon woote te waroon ci fas yi du nit, waaye Jibril la, Jibril la. Sëriñ Tuubaa nee na li ma Jibril wax mooy dane ma sama boroom de moo ma yebal, maa ngi nii ànd ak waa ahlu Badr ñépp. Li doonoon suñu tànk nag maag waa ahlu Badr mooy Yàlla dañoo yebal ngir ñu faagaagal mbooleem nasaraan yi, nasaraan yi lay jéem a sonal daal. Yàlla daf ñoo yebal ci kaw suuf ngir ñu faagaagal leen, ñu éliminer leen, écraser leen ba kenn du desati ci kaw suuf ci ay nasaraan. Waaw, te booba mi ngi ànd ak waa ahlu Badr, te waa ahlu Badr ña nga waroon ca seen fas yu yéeme ya, yor ay jaasi yoo xam ne ñawaay bi foo ko takk rek weesu na ko, ak seen kaala yay lang ba ca seen mbagg ya nag. Waaw, mënuñu woon a ñàkk a wàcc, ndax tubaab bi colonel boobu pexe mi mu doon lal moo doy waar. Ndax li taxoon mu dajale soldat yi ci waxtu wu guddi woowu, ci xaaju guddi ginnaaw minuit ñuy entraîner, mu woo sëriñ bi, daa am pexe mum naloon, mum laloon. Dafa am pexe bu mu laloon, stratégie bu mu tegoon. Pexe bi mooy dafa bëggoon a woo sëriñ bi, ñuy mel ne luy entraîner, bu ñu ca nekkee ba mu yàgg rek kenn ci soldat yi daal di rocceeku rek tiire bal sëriñ bi, tiire bal sëriñ bi. Donte ñoom mënuñu koo rey, waaye seen xel mu gàtt foogoon nañ ne mën nañ koo rey, moo tax ñu xalaatoon loolu. Tubaab bi tegoon pexe boobu daal. Kon tubaab bi daal pexe moomu la laloon. Dafa woowoon sëriñ bi ba mu ñëw, fekk lu jiitu mu koy woo waxtaanoon na ak soldat yi ne leen bu ñëwee daal na ngeen mel ne ñuy entraîner, bu ngeen ci nekkee ba mu yàgg na am kenn ci yéen ku rocceeku rekk tiire ci kaw sëriñ bi. Bu ko defee liy xew bu xewee kenn du mën a xam kan ci yéen wala kan ci ñun moo ko faat. Waaye mbokk yi, loolu mujjutoon sotti, mujjutoon sotti, ndax tubaab boobu di colonel bi naka la siggi rekk yam ci waa ahlu Badr ak seen fas yaag seen jaasi yu ñaw yaag seen kaala ya, ñu raglu ci moom lool. Tubaab bi daldi ragal, tiit, fitam dem. Ca la daldi siffler. Moom tubaab bi dafa siffler, jox ndigal soldat yi ñu wéer ngànnaay yi. Ci noonu soldat yi daldi wàcce ngànnaay yi, samp ko ci suuf. Waaw, samp ko ci suuf. Colonel bi wax sëriñ bi ne ko lii dey say pexe dong la, lii dey say pexe dong la. Maanaa soldat yu raglu yooyu te mooy waa ahlu Badr yi teew, nga xam ne kimtaan la, miracle la. Waaye tubaab bi du nangu mu doon miracle, moom ay pexe la koy tudde te fekk xar baax la. Tubaab bi wax sëñ bi ne ko lii daal xam naa ne say pexe dong la. Waaw, waaye nag xamal ne guerre yi itam dafa am yoon. Waaw, te ñii nga fi indi moom lii daal bokkul ci yoonu xare, bokkul ci yoonu guerre. Waaw, waaye keroog sëriñ bi lu mu wax tubaab bi dane ko yow daal yaama woo, te dañuy wax ne ku la woo faaw mu wax la mbaa mu jox la, te man aw ma jot, kon nag wax ma li nga may doyee. Waaw, tubaab bi ne ko, tubaab bi commencé di maslaa di seral daal, ne ko xamal ne tey moom tey ngay dellu sa réew, tey nga war a jóge fii delluwaat sa réew. Waaye balaa dara di xew damay sàkku ci yow ñaari mbir. Avant ñuy def dara damay sàkku ci yow ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy dama lay ñaan rekk sa soldat yu ñàng yii yu raglu yii di ànd ak yow, Nga jox leen ndigal ñu bañ a attaqué nguurug France. Waaw, ndax xam naa ne sa soldat yi ànd nañoo ak doole joo xam ne bu ñu bëggee attaqué nguuru France, bu ñu leen bëggee faagaagal moom, doyu leen sax am xëy mbaa am ngont. Kon nag li ma lay njëkk a ñaan mooy sa soldat yi wax leen ne leen bu ñu attaqué nguurug France, bu leen mas a jox ndigal ci ñu dal ci kaw nguurug France, ndax bu ñu dalee seen kaw rek nguurug France daanu. Muy benn. Ñaareel bi nag mooy sa soldat yu ñàng yii teew fii, mu doon xew-xew bu raglu, nayam sa digganteeg ñun, bu ko mas a nettali, bu xibaar bi siiw. Waaw, ndax defetu tubaab bi la di, te bu siiwee ñoom tubaab yi dañuy am gàcce. Ñu wax sëriñ bi ne ko nañ ko suul fii, nañ ko gas suul ko fii, bu ko nettali kenn. Ana lu sëriñ bi tontu? Sëriñ bi dafa wax tubaab bi ne ko li nga njëkk a wax te mooy bu ma jox ndigal soldat yi ñu attaqué nguuru France, loolu moom mi ngi aju ci yéen rek. Ni mu ajoo ci yéen mooy yéen waa France fexe leen ba bañ a dox sama digganteeg jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla gi ma itteel daal, fexe leen ba bañ ma cee gàllankoor. Bu ngeen ma ci gàllankoorul, soldat yi duñ dal seen kaw, te mooy waa ahlu Badr. Waaye bu ngeen ma ci jéemee gàllankoor nag, lu leen dal ak ahlu Badr yéen a ko teg seen bopp. Waaw, ñaareelu càkkutéef bi lu ci sëriñ bi tontu te mooy li nga ko waxoon ne ko waa ahlu Badr yi teew fii nayam sa digg ak ñun bu mu siiw. Sëriñ bi dana leen siiw gi ak ñàkk siiw gi mi ngi aju ci yéen. Waaw, bu ngeen sàmmee xibaar bi bañ koo nettali du siiw, waaye bu ngeen ko nettalee nag loolu seen mbiru bopp la. Waaw, li feeg yéen a ngi koy nëbb maa ngi koy nëbb, waaye bu leen ko siiwalee nag duma ko nëbbati. Waaw, allahu akbar. Ci noonu tubaab bi wax sëriñ bi ne ko waaw, lii nga wax nii ndax mën nga koo signé, lii nga ñu wax te mooy garantie bi ñuy jox ci ne li fekk gàllankooruñ la ci sa jaamu Yàlla doo digal sa soldat yi ñu dal ci kaw nguuru France. Beneen bi mooy xibaar bi te mooy teewaayu waa ahlu Badr, li fekk ñun tubaab yi siiwaluñ ko doo ko siiwal, ndax mën nga koo signé? Sëriñ bi ne ko waaw, mën naa koo signé kay. Tubaab bi daal di jox sëriñ bi benn këyit, benn feuille pour mu signé. Sëriñ bi ne ko waaw, léegi jox ma xalima boo xam ne, maanaam big boo xam ne big bu bees tàq la, mësta bind. Ndax sëriñ bi mësta nangoo binde ci bind ci big boo xam ne tubaab yee ko doon binde. Sëriñ bi mësta nangoo binde ci xalima wala big boo xam ne, stylo boo xam ne, plume boo xam ne tubaab yee ci doon binde. Ndax xam na ne bépp plume boo xam ne tubaab yi mas nañ cee bind rek, bind nañ ci naka sudul noonu, muy lu safaanoog dëgg, bind nañ ci aw fen. Te plume buñ bindee fen sëriñ bi xalaatul di ci binde. Moo tax lu sëriñ bi wax tubaab bi dana ko jox ma big bu bees tàq bu mësta bind dara. Tubaab bi daal di jox sëriñ bi big bu bees tàq bu mësta bind dara, bu mësta bind dara. Keroog nu sëriñ bi signé, sëriñ bi dafa rëdd benn kutumbal, maanaam dafa rëdd benn cercle. Kutumbal bi sëriñ bi tomb ci digg bi, maanaam dafa def benn cercle mu def point yi ci digg bi, daal di bind saaru Ixlaas ba mu jeex, te mooy qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Looloy signature ba. Allahu akbar. Waaye nag xibaar bii nga xam ne moom la tubaab yi waxoon sëriñ bi ne ko bu mu siiw, te mooy teewaayi waa ahlu Badr. Waaw, lan moo tax mu siiw ba ma leen koy nettali? Li tax mu siiw mooy condition bi sëriñ bi tegaloon tubaab yi, tubaab yi dañ koo respecté wul, dañoo violé charte ba. Ndax da leen a waxoon ne xibaar bi daal bu ngeen ko nëbbee mu nëbb, waaye bu ngeen ko siiwalee mu siiw. Tubaab yi nag nëbbuñ ko, dañ koo mujj siiwal. Moo tax sëriñ bi itam am na droit bind ci, moo tax bind na ci. Te mooy li mu wax ne ila nasrina qad saara'u ma'a xuyulihim wa xaafa al ida minhum wa maalu ila salmi. Waaw, te mooy nee na waa ahlu Badr keroog dañoo waroon ca seen fas ya ñëw ànd ak Jibril alayhi salaatu wasalaam di ma jàppale si, di ma soutenir. Waaye keroog de la xewoon mooy sama noon yi bañ nee jàkk waa ahlu Badr, seen fidya da leen a rëcc, seen fidya dafa dem, dañoo ragal tiit, commencé nag di maslaa nag, fa lañ jaare di maslaa. Kon mbokk yi daal ci gàttal nii la tubaab bi demee ba yëg ne mënaluñ sëriñ bi dara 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 dara.
Waaw, sëriñ bi daal jéem-jéem ba fi la tudd, kenn mënalu ko dara. Lu jegewul ci boroomam daal mënul ci moom dara. Waaw, ñu daal di koy indiwaat nag Sénégal, mu ñëw ak ndam lu rëy li. Ijaal rujuu'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Moo tax ndamam lu rëy loolu ci lay wax ne ba alladi kaabadani bil maqti wa ubtu gaaniman wa tooba waqti. Waaw, nee na daal tukki bi li muy yàgg ak li muy gàtt yépp daal nii la mujje. Waaw, nii la mujje, muy noon yi ma doon fexeel dañoo mujj ñàkk ci man pexe, ñu mujj delluwaat ànd akum sàññi, ànd akum mer. Bi ñu ñàkkee ci man pexe, ñu indiwaat ma sama réew, ma ñëwaat sama réew ànd aki xéewal. Ba noppi Yàlla teeyal na sama waxtu ba nga xam ne mësuma cee def lenn lenn lu neexul Yàlla, lu Yàlla gërëm rekk laa ci doon def. Waaw, kon mbokk yi, dañuy tegandi fii suñu baaraam ci seen émission micro safar bu tay bi, di leen jox dox daje baneen yoon insha allahu rabbi. Di leen ñaax ngeen abonné wu bu baax ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.